Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, commission bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi te nekk ci biir Coordination des musulmans du Sénégal daje nañu ngoonu tey samedi, tolloog 29 ci weeru koor ci atum 1446, dëppoog le 29 mars 2025, doon saytu di gëstu lu jëm ci weeru korite gi. Biñ ko séentoo ba noppi ci biir Sénégal ak li ko wër ci àdduna bi yépp, xabaar yi moo ci tukkee moo di ni weer wi feeñ na fii ci Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Agnam Wuro Seri ci Matam, feeñ na ci Ngaan ci Kawlax, feeñ na ci Haydara, dëkk bu ñu naan Touba Kouta, feeñ na ci Njawan Njaay ci Kébémer, waaye feeñ na tam ci biti Sénégal fu mel ni Côte d'Ivoire, Mali, Guinée Conakry, Cameroun, Éthiopie, Tchad, feeñ na Arabie Saoudi ak Qatar, waaye feeñ na tam ci Émirats arabes unis. Kon ñu ngi yëgal julliti àdduna yépp ni suba dimanche la 30 mars mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi. Kon suba mooy bisu korite gi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu nangul leen. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.